Déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal gu baax. Ku lay bay demoo néegum ndeyam maa baayam bu baax nu sew tey demoo Seex Bamba ngir moo li xotti baax te moo fi walaf boo xam ni yaaram yaam kii ko dañuy seddali eete cant ngir Bamba moo nu may nu jébbalu ànd ak moom nde kon léegi noo ngi moy ndeyee far yi ak naa fekk yaa ngi di moy di wéy te noo ngi ci lislaam nun di waare ga saddi way ba war noo ngi wax loo xam ni yaaram ya wax di go taa cant war na jaam de Yàlla ni faskuru te cantay waral ndollen na ngeen mel ni ñuy gëroo te muñ war na bépp jaam nde Yàlla ni fasbiru te daw jëm.
Assane, xam naa bu mel ne ni Cheikh Abdoul Khadir Mbacke bu fekkee mën naa jege si, dafa mel ni que Assane wenn bayit rek la ci am, bu ko defee mu ñëw joxe ko. Tey kër gi daa jaxasoo juyoo fi tàbbi gu tar, ndey mbaaco ndey maane ñoo xëy dal di dal ci aram. Te Moodu mooy jëkkëram day waaja dellu itam, ñu woolu Baay Abdu ngir tey jii mu rek la këram. Te Moodu mooy jëkkëram day waaja dellu itam, ñu woolu Baay Abdu ngir tey jii mu rek la këram. Asan ma ngay wooyi fee Baay Abdu jóg na di ñëw, lim wax ma bàyyee ko kon saa gaay yi man te wedam. Waaw, yaakaar naa kon ndey mbaaco mi nga xam ni mooy yaayi kër gi dafa mel ni kon mooy njëkk a wax. Bu ko defee ndey mbaaco ba waxee ba noppi, kan moo koy feelu? Ndey mbaaco day mel ni ba waxee ndey aram, kon dafa mel ni que moo koy tontu, moo koy feelu. Bu ko defee nag ba ca kanamee tuuti ñu daal di yabal Asan mu dem wooyu Baye Abdou. Bu ko defee Baye Abdou bu ñëwee nag daal di régler diggante bi.
Dem soxla naa ko aram. Asan demal woo sa baay tey jii mu rekle këram. Aram dama yeb te sax lim nekke maa ko ko may. Tey jii la may xam ndegam man maa juróon jëkkëram.
Umpaañ ubal ma su boo xul lii ku yewwu di wax su dee li may dafa lay rey mu du may jabar.
Aram, yow lu xew? Man maa ngi ñëw di nelaw ngay pel-pel yi wax fajar gi, loolu daf ma ëlëm.
Sa yaaya xëy xëpp may wax moo la yeeni du man ab goroom rekk laa moo seet ba def ma wujjam.
Mama, lu xew? Yéen toujours yéen a ngi ci ay problème. Lii foog ma woo paa mu ñëw ndax seen werante du yem.
Bay Abdu kay wuyu yaay ndax Moodu day bëgg a dem mu bëgg tey bala moo dem ñépp wax ci aram.
Nan dem ma wax Moodu tey ak dëgg, wax ko aram su nanguwul man ma toog saa kër te bàyyi këram. Buum ak ndeyam maa ko yor, kon war na tey lu fa xew ma dox ca wax ca ba seen bàyyi tànn bég ca ba xam.
Waaye ndey maa dane yaay booy da ngay noppi, kii lim nekke dañ ko ci far. Mu doonu tooñ moom mi xëy wàcceel nu gaynde këram.
Dimbal ma ndey maane, man xam naa ni lay bëgg a rey defoo lu dul xas di càmmiñ tey xuloog jabaram.
Ndey baana xaaral sa baay bu ñëw léegi mu ñëw tey kër gi jag baa ñun ñu dem bàyyi koog jabaram.
Aram jigéen Moodu toogoon mbaaco wol ma Asan su kenn dee wax bu kenn gaaral na ñépp wedam. Ma déglu seen ndey mu wax, ndey mbaaco wax ma lu xew soo yeggalee déglu héey ndey maane nag ñi xeram.
Aram dama def moroom fu mu tollu nag di ma xas, suy dem du tàggoo te toogul xaw ma tus ci biram. Du xëy ni umpaañ du root sandaali dul malalal du fóot du paase du tal cuuraay du lal lu ma am. Bëggul samay doom lu taala yóbbante kenn du ko gis, da koo sëriñtu ba far yàqal ko ay alalam. Tey muudu dootuma jox as lëf te dootuma wax lum kurkural say wéetee nax ko yut ndeyam. Appareil 100 000 te léeg ay tiise waxtu jot ci soxna soo xam ni baaxul lii la daane këram. Ñaan naa ko ab junni boobaak léegi mat na semaine mu naan ma tey démb nii naa ndax ragal jabaram.
Ndey mbaaco comme déglu naa say wax dalal tewedam aram jigéen waxte boo noppee ma wax li ma xam.
Baye Abdou umpaañ dama yeb fu mu xëyee di ma xas la jël ma ciy wax yu ñaaw daa mel ni maa di kalam.
Baye Abdou umpaañ dama yeb fu mu xëyee di ma xas la jël ba ci wax yu ñaaw daa mel ni maa di kalam. Man dama daa xëy baleb néegam defar ba mu set Taalal ko cuuraay di toog tey diglu ay ndigalam. Moo bëgg sëy ab sëyam ba mu jeex mu sëy sama sëy, te loolu nag munta am, lii rekk tàng xolom.
Teewlul Aram, dégg naa say wax.
Te daw na maa daw fu mu toll tas sama sëy, moo nekk yitteem jëmuy xëy di gont ak a dem. Fat nab sëriñ fii ci saal bii ab semaine la fi am, muy paa bu njool bàyyi ko Saalum di xaaw a kalem. Jox nan ma ab téere, saa yaay moo ko won xaritam mu dib liggéey muudu yaa ngi loolu tey nga ko xam. Ndey maana xëy na ma ciiñ ak caac ci wër di ko wax muudoo ngi moo tee keroog boobee ma génn këram. Amoon na bis muudu mii moo poste dan ma yebal ma dem mu woote ñu naa daa seeti wenn faram. Man joxe naa benn bis ab reer ñu lekk ba jóg ñee jot di ñeey wocc ndey maaneeg ndeyam di ma tam. Mu doo ma tee dem ni kon dem naa te lii su dëkkul suur naa fi këll ma dem suñ kër te bàyyi këram.
Teewlul Aram, dégg naa say wax, ma wax li ma xam. Maa leen yilif, maa fi mag, Ndey Mbaaco maay sëriñam. Ndey Mbaaco, Moodu su dee wut soxna yaa ko waral. Tey jii su fekkoon nga aayey togg lii du fi am. Su Moodu dee sonn kay góorgóorlu, yow li la war mooy farlu tëyal ko nag doomam yi ak jabaram. Soo ko tasee ku ñëwit day tas mu ñaaw ci sa der, di takka kay tasa kay takkaat du ful la du ndam. Xuloo ko xaste katam jaambur bu yiw ak a wax lu ñaaw ci moom du sa ndam, xam gee du neex jëkkëram. Defal Aram ab goroog doom kon mu def la ndeyam, nga jur ko jur Moodu ay dem jàmm dal di fi am. Amoo lu dul Moodu mii, Moodoot Aram la fi am, Aram sa sët yii la am, Ndey Mbaaco bul di gëlëm. Yowit Aram, Moodu mii yaayam ji rekk la am, te moo taxit bam ñëwee céetal la wàcc këram. Ku bëgg doom war a weg yaayam te sun la nobee ba tax nga bew bis dafay ñëw Moodu wàcc sa kem. Fonkal ko yaayam ji ak doomam yi, fonki rakam, fonkal ko bokkam yi ak jaamur yi ak alalam. Yaa jiitu del rafetal, kuy ñëw ëllëg di la roy nga am ngërëm ñépp na jub leen te roy ci Aram. Ndey Maane mii su ndeyam dee mer mu mer, su bégee mu bég, Asan bég, ndeyam bég, Moodu bég di sa ndam. Ndey daa jegeb xol te day mag sonn démb ba tey teraanga ñëw, kon na ngeen góorgóorlu wattu meram.
Tubarkalla mbokk yi, loolu mooy xuloo bi. Attekat baa ngoogu atte na ko. Shaayir yaa ngi toog, bindkat yi na ku ne daas xalimaam te xam ne kenn ku ne lay na aw lay. Moom nag sàkkul ku tooñ ak ku tooñul, ndax kër gi daal dafa am nu mu fi demee. Waaye bu xam ngeen ne moom amul ku indi ne ko yaa tooñ ak yaa nangam, ku ne daal am na lu mu la wax rek, ndax kër gi daa am nu mu fi demee. Xam naa kalaasu bàyyi Lamin gi bu ñëwee, ndax Aram am na lum lay, kayit ndey Mbaacot am na lum lay. Aram lay na lu bari, Mbaacot lay na lu bari, ndey maanet li ko indi ci kër gi ba muy kii it mar naa dijjanti. Yooyu yëpp bindkat yi mën nañ cee gën a commenter, gën koo xóotal bu baax a baax incha allah, ndax xuloo la boo xam ne boo wutul xuloom njaago lay doon.
Jërëjëf Baay Abdu, rek la nga kër gi tey da cocc la def, atte nga maanu nga wax nga ak ñoom ci baat yi nga xam. Ku nekk nay kudd rek tey roofe ci gayatam, kon kër gi neex Mbaaco bég, mbir yépp jëm ci kanam. Bu ko defee ginnaaw naan naa kafe ba noppi, faaw ma wax ci tuuti ay baat. Boo ko defee incha allah daal di jox gaay ñu yeggale. Mu tàng jër ànd ko palaatu caaf mbaa beñe mbaa mbiskin ba sax day dàq gaaf. Am jar itam dana ko jar nde neex na ca, amit xorom polle na yem bum ëpp ca. Suukar sa nay saf waaye bum di ëpp nag, kaas ya rafet set wecc lii laa bëgg nag. Di xel li tuuti tuuti moo ca dàqati, kaas ba bu rembatee dafay far ëppati. Foo xelle tuuti naan ko dal di xelliwaat, nga dóor ci tarmuus ba mu jeex nga noyyiwaat. Bul déglu ab médecin bu naa day tere ko, ku naa la day lor xam-xamam na yokki ko. Ndax kafe Tuuba ay njariñ rekk la am, murit na koy naanit bu wér ndax moom la am.
Aram jin ma defoon rek moom laa bëgg a dindi, man du ma Aram daal. May jégalu sama waajur yi nga xam ne moo fi teew, naan ko fa nafsu minniya fi zal yawmi qad abati illa ibtigaa ridain minka ya abati. Rabbaytani bi mahabbatin wa aatifatin ma li badilun yanubu anka ya abati. Sammaytani bismi ummi almustafa alanan xata unaada bihi juzita ya abati. Allamtani zikra munsu kuntu fi sigarin wa qudtani lilhuda wa rushdi ya abati. Dalaltani ya abi ala sirati bila mashaqatin jalla ma faalta ya abati. Jamacta li kulla ma yugni wa yuscidni man li bi raddi ljamili laka ya abati.
حياك حياك رب العرش خالقنا عمرا مديدا صحيح الجسم يا أبتي، بجاه خير البرايا قائد الكرماء، فقل عليه سلام الله يا أبتي وصحبه الفضلاء ما رحت قائلة النفس مني في ذا اليوم قد أبتي.
Uhibbuki ya ukhti bayna al aqi wal ukhti la mahabbatan li ziwaaj ñaawu njortu lay bañati. Jërëjëf gars yi, maa ngi ziyaare bu baax a baax sunu waajur, macha Allah, li mu wax ci Baye Cheikh Cissé, waa sant bu baax, ndax moom it kenn la ci ñun. Dañuy bañ a guddal di jox suñ Seexuna, waaye kon noonu cant gi sax dana gën a yokk.
Kon mu mel ni Sëñ Xaadim Njaay Rachid, incha Allah bu fekkee kii na mën naa jege si. Xaadim Rachid Njaay, ñëwal wax bàmmeel ak na mu mel ak coono ya, xat ga ak lëndëm ga ak ya ko gaw.
Xam naa ci njëlbeen gi maa ngi ziyaare bu baax sëñ Cheikh Abdou Ka, di ko wax la sama baay masoon a wax, doon ko dénk doomu najaayam, naan ko: yaa ibna xaali, yana ngeen di dànn te bañ a ngóoroo, donn naa ab dànn, donn fetal cib dànn, daf ma wóor ne soo dànn wul du tee nga reeraw yenn fële di woon daggaam du tee jëggaani moom tool ya soo bayul du tee yalwaani, ndax ñaari siin ak ñetti xaaf ñooy duniyaa, ca siin ya mbaa ca xaaf ya duuna suniya. Sonn bu wér, sàmm bu wér na weef la, mbaa lu ko mooy xaaf yee fi sës yabeef la. Di dox di xat-xatloo ci bunti jaambur, tabbi ci biiri kër di xaar aw jaambur, tax lu fa réer ñuy xeñ di laajte foo jaar, bul mere kenn, yaa deful ak njàmbaar. Lii lee di saa ndigal te mooy saab yeete, nelaw yu rëy xaran ya doy na yeete. Bàmmeel amul buur, amul baadoola, kenn du ko raw, xàmmeewul it kenn kuñ xeeb mbaa ku ñépp di naw. Bàmmeel xamul ndaw, xamul it mag, xamul ki nga doon. Su dee ku baax la nga jëf mooy wan ko yow ki nga doon. Bàmmeel amul kenn kuy muusantu bay xalaraw xóotam nga faw mu am bis bopp dalay gala gaw, dalay gaw a gaw. Laaj nañ ko bis ku fi ñëw tey gan lu muy xala gis, muy tontu naa la mu jëf moom rekk lay xala gis. Amma bu dee bopp ba daa koy toj mu jeng ba tuur, yuuram ga lépp fi suuf lay tuuru, man duma suur nde tell faaram ga. Yéerey biir ya tuuru fi suuf, saa sax ya sam ko mu sew mbaa muy ku jëkk te duuf. Di dox di wax ak a nax aw nit ba xëy ne sa bëx ci mpax mu xat nekk faak ay sax mu xal sa ta sax. Kuy mooy na teey maa di mujjug ñépp, kenn du ma raw. Kuy jaamu farlul te bañ cee tàyyi mbaa di ko naw. Kuy moy na teey maa di mujjug ñépp, kenn du ma raw. Kuy jaamu farlul te bañ cee tàyyi mbaa di ko naw. Danaa di naj ñi fi doon aw gan, ku weddi na laaj sangub mi ndeefi ca dencub saadu, kenn du ma ñaaj. Man xawma kenn ku dul ku ñëw ma gis la mu jëf. Diw yiw mu sell, diw yiwu sell amul maslaa, ndaxit du ma kaf. Laaj leen ma Kisra, te laaj aadin, te laaj ña fi daa not nit ñi, ñoom ñépp laa tàbbal ci biir abada. Ba jant soox moo di am caatam, ku ree da nga jooy, ku ñëw fi man jubuloo foo man di jaar da nga wooy. Mu lii lu jar ko, lu tee ñuy jaamu Yàlla te sax ci fuglu farlu te daw kuy wax di dox di nu nax. Kenn mënta xàmmee ci biir armeel yi ndéem tabaxuñ bàmmeelu baadoola ak kañ doon wax ne moom dafa sañ tabax ba sax soo ko rombee xool bu baax la ca biir ab jal nga fay gis. Na am buur Yàlla moo di xadiir. Ku nekk day féete suuf ci suuf, mu féete la kaw moom suuf, tanaa la mënoo too dox ci kaw sama kaw. Tëddal te noppi taxaar ñeneen ña xal sa te ñëw. Xamoon nga moos maa di mujjug ñépp, kenn du ma raw. Sa kër ya wéet na, sa kër ya wéet na, mënoo faa dellu. Sa kër ya wéet na, amoo wettal xanaa la nga jëf. Njaboot ga jooy nañu, man maay waaju maandu du kaf. Sa kër ya tey mënatoo caa dellu, ñépp a nga luum. Dépense ba dagg na, taalu kër ga mujj na doom. Say soxna am nañ keneen ñuy kaf di ànd di ree, te loolu mooy fàtte nañ say mbir, moo tax da nga dee. Ci Yàlla ak jaat, ci Yàlla ak jaat, lu waay wax wax du tee dana am bis bopp ca kaw lañu lay teg, pax ma mooy fa nga jëm. Yanoof la doo yëngu, ñuy dem nit ña noppi selaw, fuñ romb ñaa di la xool, ñaa naw la, ñaa di la jëw. Daay sangu kuy dunda koy wax faatu soo ko defee.
Kuy sangu moom la ñu lay wax tontu laa di kafee mu ñëw di wëlbati say cër nit ña naa ko na bar. Mu naa na ngeen teeylu ak nit kat du bay te du xar. Sooy jug kaneen di ñëwaat tëddaat ca kaw fañu doon la sange doon. Ka nga doon xeebal di laaj ku mu doon. Bur Yàlla mooy Yàlla teey leen. Ndax ki sos ka mu sos laa budda faaw mu wuuteeg moom ci wuute gu fés. Sallal ilahu ala xayril wara wa ala ashaabihi alfudala, ñoom ñëpp ñooy kumala. Noo ngi jéglu bu baax a baax. Tuuti rek loo xam ne dama koy sàkku ci sëñ bi ak ñu mel ne moom. Jàng nañ fi ay xasaayid yoo xam ne wax dëgg Yàlla li ma ci xam bëriwul te doomi wolof laa. Ma bëggoon nag xasaayid yooyu ngeen di ko wutal li ñuy wax ay turra, maanaam su ngeen waxee baatu wolof boo xam ne daa xóot ci maanaa ngeen bind ca pegg ba la muy firi, ndax ëllëg moo tax soo ëllëgee doom yi ñëwaat suñu bëggee jëriñu ci xasida googu fekk defoon nañ ca ay turra ca pegg ba ñu mën koo xam. Ndax kat bu dee ku mel ne sëñ Moussa Ka, ku mel ne sëñ Bay Jaxate, loolu dana am ci seeni way. Ñun ñu ndaw ñi dañuy gis lu ñu wax loo xam dañ koy dégg rek waaye duñ ko xam. Sëñ Jóob yi, sëñ Jóob mii, sëñ Lamin, maa ngi koy sose loolu ndegam sama baay la tas. Te jàpp naa ne man nag lu ñu waxatee rek tamit loo xam ne jàpp nga ne lii nit mën na jaay ñëw mu doonu gàtt ci moom nga def ca pegg ba luy tax keneen mën caa jëriñu. Min lutfi rabbina bina taala tawsiuhu fi nutqina almajala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu Xaadim Njaay Rasiid, loolu mu mel ni message bu am solo la boo xam ne jàllale na ko. Bàmmeele bi itam wax dëgg Yàlla raglu na lool, daa raglu lool sama xol mën tiit na ngir li nga wax nan ba ko xel fallu kon lay wax ci lii bu fi lox.
Budul ko nag fàtte dee kon nit ñi kenn du ci bew, guddeem gu jëkk ga rekk daa jar waaju nekk di daw. Bismil ilaa ma doore tey xamleeti njariñ li a lu daara def bul fàtte. Ahmadu Bam mba wàdd kaay waxal ñu njariñ li waa daara ji xëy defal ñu. Ahmadu Bam mba wàdd kaay waxal ñu njariñ li waa daara ji xëy defal ñu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax, tey jéggul ci xasida gi bu baax a baax. Ñu defoon ko ci wàllu alquran, jëmale ko ci ak ñi nga xam ni danoo jóg ngir di noonoo alquran wala di ca wax ay kàddu. Lu bari dana feeñ incha allah rabbi ci wax ji. Tayit xasida gi lu baree bari sax ngir gàttal ko moo tax ëpp na li gudd na lool, waaye dama ko wàññi bu baax a baax, daanaka junj ci rek ay buntu. Bismil ilaa ma doore tey xamleeti njariñ li ëhlu daara def bul fàtte, te xam la waale noonu jug tey yàq ko xam ko tey jullit de war naa jàq. Moo tax ma jug ni tas xalam tey jooytu ay jooyu xel ci lii da jar naa ñaxtu. État bi lay njëkke dañoom ñoo jiitu ci ñaxtu bii may ñaxtu, ndax duñ saytu, duñ toppatoo, duñ faale ëhlu daara seen yoon ci lenn luy taxoog waa daara. Te ñépp a xam ne kat ni ñooñ xuraanu nuróowu noog ña buur di roy nasaraanu. Bañ Alxuraan yow weesuwul ngay noonoo ñay jàng leeg di jàng dëkkee sonn. Wat naa ci buur Yàlla mi yor saaru gi nde mooy borom bi téye seen kaaraange. Innaa la wax nax nu la teg ca daanele la xaafiduuna noon ja tey duñ baaxle. Seytaane mooy ki leen dugal ci xalku torox te ñeel na leen te ñii ñoo sànku. Di jàpp sëñ daara di tëj ci prison seen jëf ju bon ji ndax du nuy faramason mbaa sax du ñoo leen ngemb jox leeni fital tuur leen alal ngir bëgg a boom ñi Yàlla fal. Xàq ji yell yow ci ëhlu daara matul ba noppi teg ci tëj waa daara. Xàq ji yell yow ci ëhlu daara matul ba noppi teg ci tëj waa daara. Peres bi tam am na si wàll nañ ci wax tappale ak worok wuruj di mbir mu sax. Sosal gi ni sosal gi ak tuuma yi gën naa tar tey ci ëhlu daara ñiyee jar di tër di rey.
Tuuma yi nuy gàll ci ëhlu daara ngir bëgg a jaay tax na nga songi daara di wax ci ñoom di bind lool xamoo ko, topp sa njortu leerluwoo seetaat ko. Yalwaan mi niy coowoo te jiñ koy donga, gëstul bu baax li ëpp tey duy dongo. Rajo yi ak télé yi ñéppay mbel mbeli ci ëhlu daara wéer ko nag ci tappale. Fii ñépp a yam, ku nekk am nga lu la doy sëkk sa kër lijjanti loola na la doy. Te koo ca wax ci ñii mu fëggub dënnam di woote woog njulit di jaayub xam-xam. Xoolal ma waykat yi di jël quraanu di way ko te yàq ca biir suuraanu. Kenn xàjjiwul kenn àdduwul ni cell te buñ ci àddu woon de dootul jàll. Balaa ci kenn yéeg di dóor ay sonwam, moo xam jigéen la mbaate góor yow bul ko miim. Faw mu naan ba màndi doog a nekk mbaa sax mu tox lu bon la doog a jekk. Góor ñeeg jigéen ñi jaxasooy xawaare fees dell ak sobeeg lu bon ñoo réere. Di tudd foofa yow kitaabullaahi, xam ngeen ni ñii ñoom ñépp a nuur ci laahi. Ñoom ñépp a jug, ñoom ñépp a jug di songu ñooñ quraanu sirran wa jahran, ñooy ndawal seytaanu. Noon yépp a jug ngir bëgg daara yépp fay, seen melo mooy bukki yu làmboo deru bëy. Mouvement bu ñëw di wax dañ lay jàppale, gëstul bu baax taxool ba xam duy tappale. Am na kuréel gu ñuy tuddeet waa toston, toston li muy boof bu tojee du doon lu gën. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jaajafe yow Ahmadu Bamba wér na, sa way wi am na ay njariñ te neex na. Sëñ Seexuna kan mooy ñëwaat ci géew bi, woo ko mu ñëw ngir ñu doxal liggéey bi.
Mu mel ni koo xam ni way na ci soxna Jaaratullaahi Maryama mi royukaay, moom lañ ciy teg. Shaa'ir la ma Asta Mbàkke, bu fekkee jekk nga rek mën naa ñëw, mën ngaa ñëw ngir mu mën a sësaloo itam. Mu mel ni ki Sëriñ Moor Mbàkke xam se diine moom itam way na ci Maam Jaara. Xam naa ba noppee moom lañ ciy teg rek, bu ko defee day mel ni kii day kii rek kii daal di làbbali. Soxna ma Asta Mbàkke bu fekkee bi la saa'ira yi bëgg a way jël na muqtadab bi ko doy natti ciy bayit di ci way sunu maam ja Jaaratullah. Soxna Asta Mbàkke ñëwal way fa soxna Jaara waxal ngir jigéen ñi roy ko wayal Maryaman di Jaaratullah.
Nan digloo di may bëgga way saa'iram bigam na ko doy, moo taxit ma fëkk ko tey ngir di way Jaaratulaay. Soxna Jaara mooy ndey mbër gën jigéen ñi way ko na war, moo taxit ma njekki fajar bëgg di way ba jant bi ker. Maas gi tey ku leen bëgga raw faw takkoo di tey gën a daw, foo guddee di bañ di nelaw mooy taxit nga am lu ñu naw. Waaw wallaay ku dem Poroxaan xam ni kii de raw na jigéen ñépp, kenn dootu ko seet di def lu raw mbiram ci saman. Soxna Jaara moo bari ngor, jaamu woon buuram ma ko ñor, daawul itte woo demi tur dàggasante ak jëliku, daawul kër këreeti di ngir topp àdduna ak di ko dar, jaamu Yàlla rek ba di buur la defoon de xam di ca ñor, la defoon de xam di ca noor. Gudd fan de luy njariñam, def lu baax a gën na nga xam, soxna Jaara gàttu fanam teewul di def du jar di xalam. Ku fonkoon la ab sëriñam lool te dégg ay ndigalam, moo taxit ba tey li mu am mukk kenn dootu ko am. Dawuloo ko gis mu di jëw, tey waxam du ñaw te du sew, di wërante ak wëri xew doonu toon mbiram dafa raw. Wuute ak jigéen ñi fi tey sëyatul te dëkke di fay, boole koo ki dil mën a lay, koo ci soobu ay na la doy. Maa fi doon xalam te di way, soxna Jaara way ko du doy, yal na buur musal ñu ci ay may ñu ñuy dëkkee mën a way.
Waaw Kumba, jërëjëf Mbàkke Balla, wax dëgg Yàlla way yi am na solo lool. Bu ko defee kon niñ ko waxee rek, soxna Jaara moom buñ koy way day mel ni li tax moom mooy ngir jigéen ñi rek mañ koo roy, ginnaaw ab royukaay la. Waaye tax ma wax ne way nga kañ nga kon jërëjëf Mbàkke, way yi neex na nga faf way ci Mariyaman banu kaf bunu kaf ngir du roy ci Jaaratullah. Kon Sëriñ Mamor Mbàkke mu mel ni ki ci baxru njuuj njaaj la way soxna Jaara, da koy def at mu jot, mu mel ni ki bii mooy bi nga xam ne mujj na koy def ci at mii ñu génn. Soxna Jaara la way kon ci baxru njuuj njaaj, say xomor la galan bi mu ko tëggee lay daaj.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ak siyaara ka ndokkeel bokk yépp, di ci jiital kilifa yi fi teew, waaye tàmbalee ko ci Sëriñ Modou Ka mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Moussa Ka, Ko siyaar baax, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko te wéral ko. Njaboot gépp, di nuyu itam Cheikh Abdoul Ahad ak bokk fi jaar. Bala may ñëw nag, dama am loo xam dama bëgg ñëpp jàppale ma ci, mooy Ahmadou Bass amiru shuara.
Ahmadou Bass amiru shuara.
Amiru shuara. Loolu moom nag na ci ñëpp, na ma ci ñëpp jàppale. Te yaakaar naa ñëpp dañ ko nangu itam.
Ñëpp danañ ko nangu.
Ba ñëw ci soxna Jaara bi, li nga wax léegi ci café, dama ci fedd li lu mel nu mbokk waxoon rek ci café ngoon. Wax na café ngoon gu ànd ak jar te suukar sa saf bu yam, ñu tàngal ko ba mu aw yoon, ñu jox ko ku set kanam, mu indi ko teg cay kaas yu set wecc mel ni weer, te tabla ja sax ay tànk kafcer ba am xorom. Su tabla ja laalee suuf dalay saf sëriñ bu mag bu dongay toog mu yëwët ku nekk mu duy ndabam. Mu boole ci caaf lu ñu xolli def ci palat bu set, ku nekk di rog naa waaji xellil ma mos ba xam. Su jàmbaat ja xellee kaas yi puurit ma jóg ca kaw, ka koy jotlee fu mu toll xel yépp koy xalam. Ku jot ci sa kaas soo nee furóox def ko ñaari yoon, sa gët yi di jooy, sa dënn tàngoor nga dellu ñam. Su ñetteel ba jàllee nag tongal caaf mu dem gémmiñ, nga ngàddu ko sëf ko sell gooxaat warax mu dem. Su ñetteel ba jàllee nag tongal caaf mu dem gémmiñ, nga ngàddu ko sëf ko sell gooxaat warax mu dem. Defal noonu yow ay yoon te wax ma ne laa la cat su àjjana làqu lii ku wax neex ga nee ko xam. Ni ko Sëñ Seex naa waxe, dama baaxoo at mu nekk ma defu xasiida ci Soxna Jaara, xasiida ak tagg. 2008 laa ko tàmbaloon ba léegi. Ñu indi nag goog ren gi, tëgg ko ci baxru njuuj njaaj. Nga baxru njuuj njaaj def naa Sëñ Musaa Ka moo ko fentoon, muy faa'ilaatu mafaa'ilu faa'ilaatun. Déglu leen ma ma delloote way fi saa maam, way ko jig na ma man may na may saami saam. Ma fab saa galenub way bi dellu fëggaat, daldi sot xalim ak tagg dellu bakkaat. Fab galen bi la jiinal ko boole caw taas, tasos day wurus way ko lool amul faas. Kenn rekk yayoo loolu moo di sun maam Soxna Jaara ka am xaadim ak borom saam. Moo yeyoo tagg moom rekk def lu jar taas, Yàlla fay na ko yit nag ba làq nay xaas. Jagle yam ko defal liñ ci gis ci fii kaar, mëtul nag asakay lañ gisul te doy war. Jikko yam melo woowoon bu soo da ca wéet, mës la soppi ko ëslëf ku way ku dul tiit. Lees ca xam ca ba muy tuuti am kemam néew, moo de lees ca xamaat ci mu jëm ba xëy siw. Fa hiya taa'iatu sayti teg ca gor la, dib jullit te di yaaram te moo ni bër la. Kolluréem go sama al da koy roy ci moom, lewet ax na fa tab nag kaab roy ci moom. Doomi sang la joj sang nay kemam moom, sallu ngam la waroon doy li it la def koom. Soxna Jaara do maasum jigéen ak i góor, yitte moo ko ko may ak di coobare buur. Ab yaram ak i teggin la sange kuy góor, moo ne kersa la làmboo gu fas pasam muur. Nangu gaa waraloon ñépp nanguloon daam, lam jëfe sëriñam baa ko may sëriñ sam. Kóllëreem ga mu sàmmoon a tax ku ney riir ngir di jéem a njukkal soxna Jaara mi giir. Coona bam daja tax nun nu sax ci nof laay, man de mooy sama waay faw mat, man de mooy sama waay faw mat na it waay. Jokk bokk ga moo tax ba ñépp bokkoo, bokk yépp juboo tey te ñépp a déggoo. Am na jom amu fit yiw amoon na maslaa, am njariñ te tiraangaam itam lu fes laa. Jàmm jaawaral it jàmm sax ci réew mii, kenn du gotti kokam firnde laa ci man mii. Tabam gaawara lit nu ñu nuy hëddi yàlla indi barke bi tey loolu jar na sabbal. Ful la jaawaral it xëy batuk sëtam yii moo waral lu ñu àndul du am ci mbir yi. Soxna Jaara jomam jaawaral sëtam yii luñ liggéey lu du doy am dogal ci gor yi. Barikal la bu soo baali am na tawfiq, Yàlla jox na ko ay ndam yu rëy yu dul jeex. Soxna Jaara mayam yi amul fawaa faas ca Baxdaad lu ñu rëy rëy amuñ ca woon xaas. Yàlla fal na ko tey far ko jox ko lan waar. Gaay Yàlla yewey far na seeni lasraar.
Fa hiya jaaratu rabbin xawat jalaala wa hiya muhsinatun xaasatil jamala wa hiya murshidatun faqatir rijala axjalat badran xaasatil kamala wa hiya naadiratul misli la tubaara. Ndegam am na ko sax mukk fii ba oxra. Yàlla ber na ko kam am la kenn amul laa kenn dootu ko am yittali lu wér la. Ak payam la nde daa jëf lu kenn jëful moom, Yàlla dal di ko fayil lu xel dajul moom. Doomi sang la woon jaay ko lépp di jaam, nanguloon sëriñam lool di sukk kayram. Xam-xamam ba mu làmboog juddoom bu rëy ba mës la tax ba mu gis boppam ak yaram ba. Tegginam ya mu làmboo taxul mësul teen dadaalam sala koy sëgg mës la seeneen. Waaye way jura gar man la mën la ñàkk mel nii fa Seex Bamba di feeñee du ñàkk set nii. Xol la set la te selloon jëful lu ñuy xeeb, biiram ak bitti baayam ku set la di lépp. Doomi gaynde lu tuut tuuti donnu jàmbaar, kon du xar ba mu mel nii mu mel ci ab taar, maanaam taaru jikko. Mbusoo bee di geñoom Mbàkke nag di aw meen, yaari wet yile moo tax mu donn lañ miin. Pas-pasam ca la jiitooy kemam ba jar yéem. Nañ ko rey nde ko naw loo mënul da ngay jéem. Ku jéem lëf te sa pas-pas dëgër jërul tiit, boo saxee ndimbalal Yàlla ak si doo wéet. Soxna Jaara de moom fii la aw ba xëy jiituy kuréel rawi kàngam te fes na tey jii. Yàlla kam ko fayee xaadimal Mustafa, kooko jomb na ñii yëg ñafee ak ñafa. Moo di jëwriñu yónneen ka Yàlla jagleel, muy xarit bu mu xejjal cëral ko cëg teel. Mooy ka Yàlla tijjil màng siini sirroom, moom mu duy ca bëggi jël ba seddi dongom. Ngir xasaa inu rabbi la wax bu yàggoon, teg ca nag futi xat lii te moo ko bindoon. Ka wax lii du morom kat du seen màppandoo. Kon mu tee ngeen ko ne ruu yaa ngi nii dikkandoo. Yàlla mooy ki ko jiital te booba sun maam ban la woon bindagul dara jox ko lislaam. Moom garaat yamu ràngoo ci wàllu Yàlla kenn mës ci ko ràngoo ni sibtu balla. Ku seddooti ci Yàlla danga ñëw ci moom. Ku bañ nag dina sooy tabbi ci tuskareem. Teel a ñëw ku ko def teel a seddu raw teel ci sag mas. Ku ñëwul ñeele lépp barkeel. Saa jëm ak samaru jëf yi wax yi lum doon moo ko moom yëngu yëg dal yi lum man di doon. Gëm ko wóolu ko doy loo ko def koy waay ci biir ak biti moom mooy sama delluwaay. Tee nga def ni ma def teel a nangu moo neex dangay nopp la raw laq yi wudul jeex. Man de maa ngi ci tey, man de maa ngi ci tey ak ëllëg ndecaf koom kamos rekk a ko xam. Kon mosal dégg nga koom. Moom la Yàlla fayee soxna Jaara kon daal soxna Jaara amul kem na ngeen ko may pal. Moo tax it amuloon sikk ngën ji tànneef moo di soxna si moom mat di ngën ji royteef. Ku jeexi ayibam doo ci gis lu dul baax daa amul lu ko may loolu doy na xar baax. Listixaama la làmboo te moo di lef ma mooy dayub yiwe kat tey dayub karaama. Wa axbaro bi anna listixaama nihayatu salaahi wal karaama. Amul woon jotu jëw feesaloon na waxtoom delli ciy jëfi yiw lépp nag ci farloom. Dib jullit te di asgor di jaamu Yàlla dib sunni yitu bam nag du xiila xaalaa. Njaamuram ga mu jàppoon a tax du toogaa ci jataay yu mu dul dolli ko du saaga. Mës sa dugg lu yoonam newul du yëddoo du lañ ban mbiri jàmbur te nii la dëddoo. Maa ko naw bu sa doy loo ko doy nayit lool maa ko bëgg na leen bir te sant naa lool. Xam sa diine di sab dongo moo la doon taas nanga ko dolli lu dul jee defal ko ay xaas. Maa ngi xët mu de say ndam mënee su ko jël duy xelima du làmmiñ sa lépp barkeel. Solli rabbi salaatan alal Mustafa bi alin wa sihaabin tafuuqa alfa wa sallim ta nga dolli ngërëm cheikhana xadimam ba ko doon noon gërëm ummana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
In nga ndënd bàkkaat kii fi doon ndeyi mbar Mbàkke lii ya sellaat. Kon bu ko defee niñ ko waxee dañuy jàll ci cax yi. Bu ko defee ko amoon looy cax ak looy cax rek mën ngaa dal di ñëw jige si. Dañuy cax te fii cax ñiy cax ñi ñëw Sëriñ Fallu wooteel ñu ñëw càqi ko.
Cax-càqi kon daa am ñu cax fi ay cax, kon ñi caxoon nan ñëw caxaat cax yi ba tax ñiy déglu xam cax yi te xam càq yi itam. Kon sama gaa yi ay ca waay kon nanu dem.
Lii nag buñ ko jàppee fo am njàngale la. Cax dafa bokk ci liy dundal wolof te bokk ci li nàmm am xel. Ndax ni saa bu déggee am xelam am ab cax sa faw saa bu déggee cax faw am xelam liggéey, te liggéeyam xel mooy li koy nàmm di ko dooleel. Loolu mooy indi cax yi. Kon Sëñ Abdou Lahad, tey jii ma cax laati cax wow xëy na xam nga ko sax.
Ndax am nga xel yow te réeroo, kon firil wi la cax. Ngir ndaw la loo xam ne soo koy yónni faww nga mar gimiñ gi muy door a dem, tegtal ko yoon wu mu fëx. Su ndaw la àggee balaa wax la nga ko yónni itam danañ ko opéré. Ndaw lii kan la nag ma ko wax? Tontu lu leer naññ nag, ndem xam nga lii ma la jox, ndegam xamoo ko keneen koy tontu wax ma lu sax. Def naa ndaw la lu compliqué, ndaw la xam boo koy yónnee balaa dem faaw nga mar gimiñ gi. Ba àggee it ca ki koy daan jaww rek ne dañ maa yónni ci yow, waaye balaa wax lañ ko yónni faaw dañ ko opéré. Sëñ blaat cax yi, bismillah.
Jaajëf sëriñ Moor, sa ceex wee neex te am solo sax, sa xel rafet na, sa wax jub nang fi yàgg te sax. Ndaw lii nga wax ndaw la loo xam ne yiwam ga mu yor ak yar ba ak maandu gam am loo ko yónni mu fëx. Ndaw la lu siiw te itam nit ñépp ñépp ko xam, ku nekk koy yittewoo ngir mënta ñàkk di dox. Ndaw la lu am suturaak teggin te boo ko xamul manaan la mooy ambulon day denc sekkare sax. Ndaw loolu ngay wax mooy ambulon. Ambulon boo koy yónni ab leetar faaw nga mar gémmiñ nga muy door a dem. Bu àggee balaa wax la nga ko yónni, bu demee danañ ko opéré, mooy dañ koy xotti.
Masha Allah.
Jazakallahu xayran. Tontul ma cax wii di ñëw, bul jàq nag ba ne us, daa yomb ngir soo ko seetloo xam ko dal di ko gis. Garab la gog am na 12 ci ay banqaas wala 12 ci ay wanqaas. Banqaas bu nekkee xobam 30 la, nanga ko xiyaas. Juróomi tóortóor la xob way am ci bis bu ne it, te ñaari tóortóor ya naaj lay féete, ñett ya des ca ker ga lay féete. Tontul wax garab gi gumu wanqaas ya ak xob ya ak tóortóor ya, wax ko mu fis. Garab la goo xam daal am na 12 banqaas, banqaas bu nekk am na 30 xob. Xob wu nekk bisu set dana tóortóor ñett, juróomi tóortóor, ñetti ñaari tóortóor yi ci naaj wi lay féete, ñetti tóortóor yi féete ci kër gi. Garab geeg wanqaas yeeg xob yi lu mu doon ak tóortóor yi.
Sëriñ bi loolu moom dana compliqué de, xanaa ñu jéem rek. Yow doomi mbër laay waxal, farlul te jàngi ba tas, ngir kat du ñàkk ci mbër yi kenn dëkk la bis. Bayit wi ci topp nag maa ngi koy jéggal lool ndax dafa mel ni kuy bàkk waaye kaf la rek. Man nag damay doomi mbër di sët ci mbër, donn it ak bër ci saa yaari maam, moo tax du mab yaafus ak di ko jéggalu enfin. Garab gi mooy at mi, vanqaas yaa di weer ya ca am, xobam ya ñooy bis yi 30 la, na ngeen ko xiyaas. Julli juróom yee di tóortóoram ya nan ko saxal, ñett ya ñooy ne ca ker ga, naaj wa yaar ya ca des. Maanaa garab gi nga wax mooy at mi. At mi am na 12 weer, mooy bànqaas yi. Kon xob yi nga xam ne moom lay am ñooy bis yi nga xam ne ñooy am ci weer wu nekk di 30 bis. 30 bis yooyu, bis bu ci nekk dana am julli juróom, juróomi julli yi ñuy julli ci bis bi. Julli juróom yooyu, ñaari julli yi ñooy féete ci naaj wi muy tisbaar ak takkusaan, ñetti julli yi ci des muy timis, gee ak suba ñooy féete ci biir ker gi.
Bàyyeeguma la Cheikh Abdou. Waaw, aw caxa ngi wo yomb waa ji, déglu ma. Jox naa la 100 dërëm, jëndal ma 100 picc bu mu ëpp bu mu yées, 100 ba yit na jeex, wutal gaaral ma. Te ñetti xeeti picc laa lay jëndloo, tanax pitax picc yu sew, déggal ma. Te tan juróom la, pitaxit benn dërëm, picc yu sew 10 dërëm, tekkil ma. Ñaate cetan nga jënd ak ñaate pitax, picc yu sew ñaate nga wut, leeral ma. Maanaam dama laa jox ab 100, Ne jëndal ma ci 100 picc, na doon 100 picc yam ca kepp, 100 ba day jeex, doo indi weccet. Ñetti xeeti picc laa soxla: tan, petax, picc yu sew. Tan mu nekk 5 dërëm lañ koy jaaye. Pitax, tan 5 dërëm lañ koy jaaye. Pitax benn bu ne dërëm lañ koy jaaye. Picc yu sew nag 10 picc yi mooy ja dërëm. Kon nooy def nag ba 100 bi yem ci képp, ba ñu ëpp ba ñu yées?
Ah, loolu day gën a metti sëñ bi nag. Xanaa ma woo sëñ Lamine, sëñ ñaari Lamine yi rek. Bàyyi Lamine ak Boy Lamine daal. 100 dërëm yoo xam ne ñetti xeeti picc nga ci jënd te tollawuñ njëg, te xaalis bi da ciy yem, picc yi yem ci. Tan benn juróom, pitax benn dërëm, 10 picc dërëm. Ah, xanaa ma jéem rek. Danaa la tontu lu la leer, dëggal ma. 100 picc yaa ngi nii, seetal ma. 18 ci tan laa jënd, mu di 90, waññal ma. Picc yu sew ma jënd ci juróom-ñett, mu di 80, nangul ma. Ma dellu jël 2 dërëm jëndal la ñaari pitax, benn dërëm, neexal ma. Soo fi yoree weneen caxit, yónneel ma, ma tekki ko, bu mën a doon andil ma. Waaye sëñ bi nag duma la bàyyi yow it, dama lay cax de. Ma ni daal waa sëñ Mor, ma it ma cax la fi jaan joo xam ne saa yu bawoo ca pax ma suy delsi dootul xaj ca fam jóge woon. Dafay wëreelu, su génnee fépp lay dem itam, ku nekk ci jot mu siiw lool. Jaan ji moom lu mu doon? Jaan joo xam ne su génnee ca pax moom dëkk bu ciy delsi dootu ca xaj. Jooju jaan jaan la.
Ah, njaan la ju doy war de. Cheikh Abdou Lahad, jaan jaa di wax, ndaxte wax ab bal la, fu mu ne bërit doo xam fu muy dal te dootul delsi fam jóge woon. Ku nekk ci jot te mën naa yàq der ba du jag, mën naa defar it, na ngay wax luy defar lu mu doon.
Ma dolli la weneen kon sëñ bi. Amoon na bis yaari baay ñoo ànd ñëw sama kër, te baay bu nekk nga ànd ak doom ju wér ju mu jur. Ma daldi fa yenti pom jox leen ku nekk pomam, teewul mu des benn pom ak jaaxle dal di ma wër. Lu tax mu des benn pom laay laajte, waaju ko xam na daldi tontu te leeral lii ma laq bu wér. Ñaari baay ñoo ànd ñëw sama kër, te baay bu nekk ma nga ànd ak doom. Ma yor fi ñeenti pom, ku ci ne ma jox la benn pom, mu des fa benn pom. Lu tax mu des benn pom?
Abdul Ahad, Abdul Ahad, yaari baay yooyu ñëwoon ci sa kër, ku nekk it ànd ak doomam te muy jumu jur. Ab baay la bopp dafa ànd ak doom te doom ja itam indaale doomam. Sa tub góor gii la léegi mu bir. Li tax mu des benn pom mooy ñett lañ te itam teewul mu doon yaari baay ak yaari doom ak wér.
Benn ci des. Jërëjëf sëriñ bi, benn bi kon laay mujje. Man tey dama waaru booleeg jaaxle jaaxle gu tar. Moo tax damay laaj ko xam lii, kaay te wax ma ko far. Mbindeef mu am yàpp, am yax, yax ya féete ca kaw, yàppam wi féete ca biir, kuy caqi cax wi nabar. Dellu laaj fi mbindeef moo xam ne loo ko tegal mu lekk lépp te buy naan daldi far, daldi faatu bu wér. Maanaa dafa mel ni kon ñaar la. Mbindeef moo xam ne aw yàppam dafa féete ci biir, yaxam ya féete ci kaw, te liñ miinoon mooy yàpp moo daan féete ci kaw mbindeef. Moom nag ay yaxam moo féete kaw. Meneen mbindeef mi dañoo wax ne loo ko tegal mu lekk ko te bu naanee rek faatu. Man mbindeef la, ñaari mbindeef yooyu.
Ay xool ba xam. Lii kay jërul jaaxle yow Cheikh Abdou, yomb na lool. Ku am xelam set bu seetloo daldi xam ko bu wér. Tontam la mooy nen, ndax it nen yax ya moo ne ca kaw, Yàppam wa nekk ci biiram, loolu ñépp la biir. Mbindeef mi dul suur te buy naan faatu mooy sawara. Loo jox mu lekk te buy naan daal di far ne tasar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, seen cax yi neex na waaye it jàngale na. Kon nan ko jël rek jariñoo yellati na. Waaye Cheikh Abdou Lahad Ka daa mel duñ la bàyyeegun. Wayoon nga wenn way woo xam ne yaakaar naa yaa ngi ko tuddee complexe. Mooy niñ bañee li nga xam ne mooy suñ culture, daanaka complexe jàpp ñu ba tax lu baree bari dañ koy jëggaani rek. Kon dama la koy jox, bu ko defee nga daal di ñëw ak ñun ci loolu incha Allah. Ma ni nan fonk lin am te def ko sun ndam, ndax kenn dudul dem te bàyyi lam am. Nan fonk lin am te def ko sun ndam te yee ko ak jom ba complexe, ndax kenn dadul dem te bàyyi lam am, gannaaw ku koy jëm daa complexe.
Jógal te addu, kawel sa kàddu te yee ñi fàddu ngir complexe. Jógal te addu, kawel sa kàddu te yee ñi fàddu ngir complexe. Ku nee ngi bàyyi cosaan yi, bàyyi limaam yi, bàyyi ngir complexe. Ndaw yépp a jóg buur andi lu bon jóor, jigéen ñi kem góor ndax complexe. Ku ne tubaabu ndax bañ sa bopp, kenn dootu laabu ndax complexe. Koo wax ne yow sax déggoo wolof tax mu bég baree ndax ak complexe. Sooy wax wolof sax ñu naa dafay cax di ree di kex-kex ngir complexe. Lu nit ñi riir riir xàmmel te bul réer, kenn gënu laa foor looy complexe. Fonkal sa réew mii te xam ne njaw mii du mel ni lem mii looy complexe. Àdduna tas na, nit ñi gëlëm na, tubaab yi not na ñii complexe. Tubaab bi ngay roy moom bëggu laa roy te xeeb la lool cëy yaa complexe. Te sax du yàgg bam roy la féng, yow nga ne fàng di complexe. Làkk wi daa tax, am der bi daa tax, lan mooy waral tax ngay complexe? Bàyyi fi làkkam, bul toppi tànkam, jàngil sa xam-xam ba complexe. Amal fulla ak jom te jël ngor ak ngëm yóbbu ko foo jëm, bul complexe. Làkk du xam-xam, ab der taxul tam di gën keneen kum bun complexe. Lu nit di jàng am na sa làkk, del wax sa làkk ba complexe. Lu dee fi làkk xam-xam ba rekk mooy la ca jekk, bul complexe. Xam-xam bu nekk wut ko bu jekk, bul jàngu làkk ngir complexe. Xam-xam yi fépp mi ngi ci kepp wax ji nga nàmp looy complexe. Bur Yàlla moo def ci làkk ay yëf bam saf la muy saf ba noppi lix. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Incha Allah. Jaajëfe Baay Laat, sàkket nga ciw laat, yow yaa di mbër waat doo complexe. Jaajëfe Baay Laat, sàkket nga ciw laat, yow yaa di mbër waat doo complexe.
Kon buñ di jëggaan ba fi amee daan du yëfi ndaanaan cay complexe.
Kuy des ma dénk ko saa doom ja Mahmuudu, ndax deede tey sama kër lay wàcc, xam naa ko. Sëñ Baara Géey lagg sil àndaale way wi nga way ne alfana ula tuddee way wi gëm naa ko.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi axyaari wa sallama tasliman kathira. Nuyu naa leen di leen bége te di tuub kët fi may waxe, nde sëriñ si defun fi ne sama làmmiñ ma damm ko. Bu ñu nee nag ma wax ma wax lile moo tax ma jóg di wax li nu way nag mu yomba wax, ku nu naw nag ma jàpp ko. Mutaqaarab de lay jame te tawil man ca lay mbeje rajaza yat wa may koŋee ku ma woo ger ma andi ko. Waaw, man xaaloon ku mas ko yat ku ko wax aama weddi ko, aynun ñu mas ko yat ku ko wax xaama lànk ko. Alhamdu lay saxe ku ma jàngal waxal ko ko, alhamdu lay tere ku ma jàngal mu bàyyi ko.
Aynun ga jàpp ko la mu tollool di aalamin, kuy jàng xaalamin lu mu taatan ma këpp ko. Xaalonku tomb ko, ku ko wax xaade yàqu ko, saakaang ma xam na ko, du ko wax xaande doonu ko. Xaalonku tomb ko la mu tollool di xaalidan, xaagaa ngi yow xarit ku ni xaadim de wax nga ko. Aynun ñu tomb ko, ku ko dóor yat mu nekk xa, bindal ma xaalibin bi la baat kaang ma xam na ko. Xaaf gaa ngi mas ko yat, ku ko wax xaa nga lànku ko, ndax qaala qaa'ilun ga ca Yuusuf du xam nga ko. Ak raañu tomb ko, ku ko maas yat mu nekk za, razina diw turam, ku ma jàngal waxal ko ko. Jàngal ma anzala, bu la neexee nga damm ko, wa zulzilu ngi nii ba ca kasram ba am na ko. Ak siin de yomb na, ku ko maas yat mu nekk sa, ay saala saailun, ku ko tooyal makaata ko. Siin nag ndegam wowul, ku ko yen yattanaa ko sa, jàppal ni tooñ nga ko, lu ko tooyal de soppi ko. Siin tooy la maas ko yat, ku la laaj nan la nee ko cha min charri ma xalaq, bu la weddee nga wan ko ko. Lii nag tuuti la, dama ko jukkee ci taalif bu ma defal sama benn xale, tudde ko sama kaang mi, dama cee jukki lii rek. Ay xasida baa ngi nii, ñu tudde ko Alfana. Liñ ci jublu mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalaali wal ikram. Ñu jël ko xaraf bu ci nekk ñu def ko benn bayit, waaye tamit jëmale ko ci luy jeex, mu xaw a niroog firim aaya ji, muy lenn ci luy jeex, muy ak dee. Moo tax ma ni kuy des ma dénk ko man saa doom ja Mahmuudu, ndax dee de tey sama kër lay wàcc, xam naa ko. Kuy des ma dénk ko man saa doom ja Mahmuudu, ndax dee de tey sama kër lay wàcc, xam naa ko. Lay teg talub sama dee gaa ngi ma teg sama bët, mooy cër yu newwi ba rëy, luy lekk suur naa ko. Luy tax ma jóg fi du ay docteur walay sëriñu, dee rekk mooy la ma gis, wallahi gëm naa ko. May baalu xaq bu wér koo xam ni tooñ naa ko, ndax gàddu xaq di dee man dey ragal naa ko. Nan ngeen di def bu ma dee, mbaa yéen di ngeen ma defal ay ñaan de mooy joti fee kër gee ragal naa ko. Aynun ci kaamila ki Yaasin du day fa ma jëm, ndax néeg bu xatta lëndëm lay wàcc, xam naa ko. Lan mooy la ngeen nara def mooy dagg kollëre gii, boo leen ma ñaanalatul wor ngeen ma, xam naa ko. Yéen laa fi daan jogandool ñuy ànd fun mën a jëm, duniyaa de yéena fi des, saa wàll jël naa ko. Hëkum ndegam dofu leen mawtiita jànge ci mbir ci at nde yéena ma mag ndax néewle woon naa ko. Ay waay bu baay gisatul doomam de ndaw yërëmu, yaay moom de xol ba la jël jébbal ma, xam naa ko. Faatoo ma xañ sama lal baag neex ga wàcce na ma, ban lal la may tëralaat man dey ragal naa ko. Ab néeg bu am kilim ak matlaak teleeg rajo sax dee daala xëy ni ma génnal néeg bi jël naa ko. Nee néeg ba may saxi kay bàmmeel la mooy ka ko xam, man réere koy la waral tiit tey de def naa ko. Waawaw ndetiitama war ndax néeg ba tàng na xat, moom ab lalam de du nooy jaanam yatiit naa ko. Yaa laytanii ma bañoon mus dundu ndax gi la kër, kuy dundu bàyyi ko xel tey lépp gis naa ko. Booy am jotug fowa kay caaxaan de fàtte nga dee, wallahi boo ko ñamoon sang njub de gis naa ko. Qad qiila moom dafa tar comme rabbi xol yu ca sar, ñuy xëcc ci rabb ya dee raw lii te gëm naa ko. Allahu akbaru man néeg bii ma tabbi bu mu day gént am sama dee gaa ñëw gisoon naa ko. Yéen ñii ma leewu lu tee ngeen teg ma may aji dox, say tànk yéena ko yeew ndax dox manoon naa ko. Waayen du ngeen ma yërëm tekkil ma saa loxo yii, yeew ngeen ma kaw ba ci suuf mettit wi yëg naa ko. Jullee ma rek lu ci jar ab takke man jóguma, yéen kay li ngeen ma naral mooy suul ma xam naa ko.
Ni hal taalamuuna ni man am naa alal ak i doom, am soxna bàyyi fii kuy dondu xam naa ko. Rombal ma nag la ma moom ndem sàmmaloo ma ko yow, looy wax ba lekk ci dar sak fayda xaar naa ko. Boo leen demee dana ngeen sàmmal ma doom yama ba Mahmuudu may sama xol jaaxlem nga gis naa ko. Boo leen jëlee sama kër ak saa alal joxe ko, Mahmuudu dey bu mu xiif ñeewante woon naa ko. Kon fii da ngeen mën a yem, seen gunge bi soriwul, yéen ñépp dem ba ma fii giiwet ragal naa ko. Daaka alladi la ma leen yóbbante yéen ñi ma suul, boolem ku nekk ci yéen sag ñaan de xaar naa ko. Waylul li man du defal bàmmeel lu koy taxa ñoŋ, dunyaa de mooy la ko ñor xalkoom ga yem naa ko. Alhamdu ñel na ki tax may ab jullit bu dëggal, gëm koo gëmu bi yonenam téerem ba gëm naa ko. Looloo ma xettali fii tax kenn tiitalu ma, way laaj yi ban fi ñëwee seen laaj ya wax naa ko. Jaa an nakiiru wa munkar daldi toog nuyu ma, wormaal ma ndax lanu gis man réere woon naa ko. Loolaa di jëmm ju sol ak weexta wan ma ginnaaw, daamuur cëram ya ba daj man seetlu woon naa ko. Aw maw misaal ca meloom gaag weex ga ndax amu fi, moo tax malaaka ya sax seen mbég ma gis naa ko. Laaj naa ko munkaru sax moom nee ma lii sa jëfa, ginnaaw bu laaj nanu may laaj yépp wax naa ko. Wax nan ma kuy sa boroom kuy sab yonen na nga wax, sab téere yit bu mu doon yi laaj xamoon naa ko. Allahu mooy sama buur moom rekk laa musa gëm, Mahmuudu laa ca tegoon ci topp gëm naa ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Lii tax ma am texe gi Qur'aan la moo ma ko may, yii ñetti laaj na ma leen tontoo matal naa ko. Ab diir ñu dem ma des ak saa waaja gestuwu ma, may déglu nam ma nuyoo neexaay ga yem naa ko. Gestoo ma taar ba ak it leeraay ga jublu si ma, wallaahi tey ku jubul jëful ak mbaax yërëm naa ko. Gestoo ma taar ba ak it leeraay ga jublu si ma, wallaahi tey ku jëful ak mbaax yërëm naa ko. Réccuw ma man la ma doon baaxal di sellal itam, ndax tey ba lépp wéyee moo des gërëm naa ko. Ak cant ñel na boroom bii ndaxte génn na ma ana haalikiina ba may way lii gërëm naa ko. May ñaan boroom bi mu def saa way wi muy jariñe, mbir moo fi gis dana jeex bam des ko gëm naa ko. Subhaana rabbika rabbil
Jaajëf Sëriñ Baara Gey, na Yàlla fay la lu rëy. Maa yéemu cey li nga wax dal lépp gëm naa ko. Siñ seexu naa jëlatil woowaat keneen ki mu ñëw, ngir man dama xamatul say njuumte tuub naa ko.
Jërëjëf Sëñ Baara Gay, li mu wax jàpp naa ne ak waare la bu baax a baax. Naa dama koy feelu ci genn xasiida goo xam ni dama demoon armeel ya ma xaw ma marqué lool nag, nga xam ni sax fa laa ko commencé bind. Wax ni jóg naa, dem naa, jaar naa wile yoon fu ma jëm fa ca sëg ya di xool lu fa am. Dem naa, seet naa, gis naa lu ma gis selaw ak ña fa tëdd ku nekk ci paxam. Tama xam ni du yàgg fi lay fi ma jëm, lu ma waajalagun bala may xala dem. Sama bët yi di yol, sama xol bi di rët, sama cër yi di lox, sama xel mi gëlëm. Dafa jot, dafa jot, dafa jot ci ma xam li ma war tama jaamu ji Yàlla mi xam. Tama yedd bu baax sama bopp te jóg wuti yoon wa te jaar ca di waaxu jitam. Sayxu naa lu la jot ba nga tëdd di nelaw te sa maas gépp jóg ca fajar ñàkk jom. Te nga war di xalaat yi le xabru itam aka xóot aka xat dafa xóot dafa lëndëm itam. Ku fa dugg du fekk fa lut la mu jëf tana fekk mu yiw di lu baax te di ndam. Li ya wax li ya tax ku ne war na di farlu ci yiw te di moytu di tooñ ku ne yem ci yëfam. Sayxu naa na nga tuub ci sa moy yi te jóg te nga xam li la war rikk sax ca itam. Na nga farlu ci jàng xasiida nga wut ci xuraan ji le dog di ko jàng itam. Bu di sànk sa temps ci lu koy nëxalit dee ngi ñëw da di bette te faw mu am.
Maa ngi sant boroom bi ma def ba ma gëm ko, di jaamu ko, ñaan ko mu may ma yiwam, te mu def ma ma gëm wóolu Ahmadu Bamba te fab sama lépp bu wér ni ko am. Nanu Yàlla defal gudd fan ak i wér, di ko jaamu, jubal, di defit lu ñu xam. Tëjatil fi la way yi te julli bu wér ci yonen maalaali wa sax bi ñoñam. Rabbi salli alayhi kasa salliman ñoñam ak saxabaam ya yitam ñi ko gëm. Summa xayri xadimi nabiyyi mada xuqubin zamanin wa huwa xayru xakam. Bu ko defee mel ni Abdul Xaadir Mbàkke la ñu dalal gànnaar. Bismillah. Ak xasiida mi ngi ko tuddee li fi xew tey. Kon moo nekk noonu ci soxora yi la bokk. Boo ko defee lan moo xew, bu ko defee mu xamal ñu ko. Ayaa Abda Xaadir, wax nu liñ gis te dégg ko, njariñ nu ci tey, jox nuy leçon ngir ñu jàpp ko. Lu xel ñaaw lu moom daa jar di jéebaane wax ca kaw, ku am saafara man koo deñal fawu dindi ko.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.